Salaamaaleykum suñu mbokk ñu ngi seetaan ci internet en direct de RTV Dakar. Tey say ñu ngi biir Tëngéej, ñëw ngir waxtaan ak ñi nga xamante ni moom mooy jeunesse su waa Tëngéej ci thème bi nga xamante ni thème bu am solo solo la, parce que instant bi xool nañ que ni jeunesse bu nekk rek tey bu fekkente ne nii dundoo ko tamit, am nga xam nga ko koy dund, muy lan? Muy l'amour. Et quand on parle de l'amour, dafa bëri ay branches, et thème bi ñu si choisir pour waxtaanee ko nag muy tey l'infidélité. Waaw, maa ngi ànd ak ki nga xamante ne ni mooy Fatou Kiné Faye, mu nekk une consoeur.
Waaw, comme ni ko suñu mbokk Mansour, suñu mbokk, suñu xarit waxee, tey ñu ngi ànd fi nga xamante ne ànd waa RTV Dakar ànd ci ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Rufisque. Thème bi ñu indi tey nekk infidèle, dépense wàllu jeunesse su tey. Jeunesse bi nekk loo xamante ne dañ ci war a waxtaane loo lu ñu nar a jëmal kanam aussi. Thème bi daal, lu ngeen xalaat mu ngi si biir lu bees tàkk, ñun ñoo la ko dikk, ñun ñoo leen ko dikkoon. Mansour, ñu daal dee ànd dem ci biir rek xool ni muy demee.
Alors, comme ni nga ko waxee rek, thème bi promettre na leen lu neex a neex a neex a neex. Dañ koy commencer ak sama copain, yow laa dendeel tey say, yow laay tàmbalee ak waxtaan bi tey say. Ñu ngi lay jox kàddu gi nga boo la joxoon tey nga war a nuyoo, looy tàmbalee?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi ziar ñëpp bu baax a baax, di nuyu mbokku internet yi, di leen dalal ak jàmm, di sant waa Tëngéej, di sant ñi ma bokk ak plateau yu baax a baax. Xam nga, maa ngi tudd Jibi, dëkk Rufisque, mais tey indi ngeen thème boo xamante ni thème bu intéressant la, thème boo xamante ni mën nañ cee yaatal lu bëree bëree bëri. Xam naa damay bàyyi gars yi gën a nuyoo rek, après bu ñu ci yaatalee ñu xool na nañ ciy demee, incha Allah.
Incha Allah, comme ni nga ko waxee rek, tey say thème boo xamante ne nii thème bu neex la, thème bu lu ko neexal mooy mbëggeel la ñuy wax, te li àdduna la mbëggeel la. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, ñu ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp. Asalaamaaleykum, maa ngi leen nuyu, di leen gërëm, di leen sant, ndax parce que yéen ñi def déplacement daal di ñëw fi du ñu seet, te xam ngeen ne télé bi yaakaar naa fu mu nekk dafa sori, waaye ngeen def seen déplacement, def lépp, ngeen daal di ñëw. Tey la fii di wàcc ba zéro degré, te damaa nuyoo rek de.
Waaw, comme ni ko suñ mbokk Xadi waxee, jàll jéeri nee na tey fii dina wàcc ba zéro. Ñu daal day dindeex suñu côté gi nga xamante ne mooy Mati Diop. Mati, na nga def?
Asalaamaaleykum yéen ñëpp, maa ngi leen nuyu, di leen sant ci journée bi tey jii. Li ngeen def moom lu rafet la moom, ñu ngi koy rafetlu trop.
Waaw, ba tey ñu daal di cee ànd ak ki nga xamante ne mooy Issou, déplacé ba fii ngir fas yéene participer si thème tey bi. Issou, na nga def?
Ça va, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di am mbégte ak contentement di jàkkaarloo mbokki internet yi, di nuyu waa RTV bu Dakar. Ñu ngi amaat mbégte ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Nii la ñuy nuyoo, préparé ñu xuus si débat bi. Xam naa ne moom dina doon na loo xam ne loo am importance te incha Allah nañ ko tëj ba ñëpp xam ne fii lay xewee, fii lay xoyom xoyomee. Ay ca ñu dem léegi.
Ah, en tout cas des na ba tey présentation, parce que gis naa benn jongo mu toog si suuf. Xale bu jigéen bi, nuyu naa la.
Fay naa la, maa ngi nuyu yéen ñëpp, ku nekk seen tur ak seen sant, di nuyu waa Sénégal njaay yëpp. Waaw, tey moom dama kontaan parce que lii rek dafa rëy, def déplacement. Ñun daal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Maa ngi tudd nag Marème Faye, waa RTV Dakar ci kaw sa kanam.
Alors waa RTV Dakar si kaw ci kanam, ñu xuus si débat bi rek directement. Tey say bu ñu waxee infidèle, dafa nekk loo xamante ni tey say yaakaar naa ne presque ñu bëri ñu jaar ci relation dund nañ ko. Boo ko dundul tamit, comme ni nga ko waxee sànq, am nga sa xarit wala sa sœur wala sa bokk bi nga xamante ne nii dund na ko. Ñi bu amee benn jàngat bu ñu war a def ci mbir moomu noonu, lan lay doon? Nan ngay gisee que ni jamono ji ni mu doxee nii ak ni nga xamante ne nii nit ku nekk rek, par exemple tey say bu fekkee yaa ngi génn ak soxna si, day mel ni que ni yow wóolu woo ko ba tax nga dem di seet leneen, loolu xuuse la wala lan la?
Non, infidèle moom, suñu waxantee dëgg boo waxantee dëgg, jigéen ñu tey ñoo infidèle, ndax ñoom seen bët yi ñoo suurul quoi, ñoom bu ñu waxantee dëgg.
Li nga wax doy na waar de, jigéen ñi tey ñoo suurul.
Damaa wax loolu, gis nga góor ñi ci jëm boppam doñ seen ndoxu bët ci jëm boppam moo weex. Bëgg nañ jigéen, yaakaar ne xale bu mujjee juddu rek ku woddu rek ci ñoom la jekk. Nañ ñu may suñ jàmm, lii lan la ni ñoo gën a weex dunq ne ñëpp ñii aka ñoo weexle.
Li tax ma wax loolu, xam nga lan la, xam nga la moo tax ma wax loolu? Dañ ne Sénégal jigéen ñoo ëpp góor ñi, loolu la ñuy wax, jigéen ñoo ëpp góor ñi, mais jigéen joo ci doxaan ñu ne mu ne am naa far.
Loolu am na.
Jigéen boo ci doxaan mu ne la am naa far, te duñ am benn far nag yem ci, buñ doon dañuy am benn jibi donc xam ne jibi lañ yem, affaire yi amul problème, mais dañuy génn ak jibi, di génn ak isu, di génn ak biiba, di génn ak keneen ak keneen ak keneen ak keneen.
Waaw Jibi, dama lay dagg tuuti, ndaxte Jibi, yow yaa ko wax nee nga jigéen ñoo ëpp góor ñi.
Kon pourquoi pas yow boo amee benn nga yem ci moom, xam ne am na ñoo xamante ñëpp mën nañoo am li nga am, doo ci yem.
Waaw, d'accord naa, li nga am nga yem ci, mais xale jigéen ñoo lay poussé yow li nga am doo ci mën a yem. Xam nga lu tax ma la loolu? Jibi day nekk koyam am benn gel boo xamante ni kat mu ngi bëgganteeg moom, yàgg ak moom, yaakaar ne ëllëg dina ko takk mu nekk soxnaam. Yaa ngi dégg? Mais kooku au lieu mu yem si Jibi, mais du yem si Jibi, day jéem a mbaraan, xoolaat beneen Ousmane, xool beneen Fatou, xool ma beneen Modou boog du moins, pour jéem a xool la la fa récolter pour mën a am ay besoin boppam. Te alors que Jibi mën na ko jox sax de li nga xamante ne moom ay bëgg-bëggam la de, mais moo mënul loolu. Léegi Jibi bu gisee loolu nag day jéem a ñëg, day jéem a doxaane keneen, di jéem a doxaane keneen, wala mu jéem a tantewaat sens feneen pour jéem a ut soxna. Góor ñi dofuñu de, dofuñu, dofaalewuñu, dañuy xool jigéen ju baax ju leen mën a yoral seeni njaboot, ñu takk ko yóbbu seen kër.
Am na solo.
Waaw, lu leer la, infidèle gi jigéen ñi la de, nañ ko wax ta dee.
Am na solo, am na solo. Directement damay ñëw si Isu. Tey say bu ma bëggoon a xam rek tey say ban côté nga yaakaar ne infidèle bi fa la ëppee, ci góor ñi wala ci jigéen ñi?
Man moom infidèle si ñaari côté yëpp la. Góor ñi mën nañ dal sama kaw, jigéen ñi mën nañ dal sama kaw, mais man infidèle ñaari côté yëpp la. Parce que tey da ngay ñëw nekk ak jigéen, ngay féete ak moom say 3 ans, si biir 3 ans yi am na keneen ku góor ku muy féetal un an. Waaw, dégg nga ma bu baax. Mais loolu tey jii tey kan sama copain li mu wax dama ci ànd ak moom. Tey da ngay nekk ak jigéen di ko defal loolu ak loolu, wala moom mu lay defal loolu ak loolu, ngeen di dund relation bu neex, mais keneen day ñëw doxaan ko, mu ne ko non, daa am ku ma nekkal. Man sama genre man dama dëgër bopp, man su ma la doxaanee nga ne ma daa am ku ma nekkal, naa ne la loolu laa bëgg. Man du ma doxaan ku kenn doxaanul. Yow jéemal fexe man li ma bëgg mu am, incha Allah nañ xam kan mooy toog man ak kooku. Léegi kooku nan nga waaw, parce que ku kenn bëggul lu ma koy doyee man. Non, foofu laa ko teg. Tey jii ni moom bu ma ko ñëwee doxal mu ne non, am na ko fi ne, loolu laa bëgg. Man tey ku kenn xool du ma la xool.
Te ku fi ne sax premier prix la.
Premier prix la te non, pour dama la benn affaire, dama la benn affaire. Tey non, tey jigéen ñi am na ñoo xam ne ñoo lambal seen bopp. Si.
Lu tax?
Da ngay gis koo xam ne nekkoon na si relation, mais Yàlla xam ne bàyyante na, nekkatu ci dara, nga ñëw wax ko day sagoo, dina la nangul, mais da ngay doog a ñëw mooy la non, daa am ko fi ne, mais loolu da ngay lambal sa bopp.
Xam nga lu tax? Yéen góor ñi xamoo leen ku leen bëgg, yéen xamoo leen ku leen bëgg. Xam nga lu ngeen xam? Ku leen di toroxal, ku leen def naka sudu noonu. Waaye pour ku leen bëgg jël leen teg leen ci wetam, morso fa berekaay bi ngeen koy jàppee pour bëgg nii, déedéet.
Li nga wax noonu dama lay tontu.
Muy lan?
Parce que tey jii da nga ne ñun xamuñu ki ñu bëgg, mais tey jigéen da nga koy bëgg, yërëm ko, mu am kenn benn dof bu ñëw di dóor, di saaga, di gejje, kooku lay àndal. Yow boo ko joxee kooku la koy tuur, kon ana respect?
Ana respect? Comme presque ñun ak yéen, yéen a ñoo yëpp tey, yéen benn ñoo leen ma rek. Déedéet, ah, xam nga tax lii ñu yéen benn côté bi, lu jigéen mun a muñ, góor mënu ko muñ. Tey ji da ngay toog góor ngeen nekk 10 ans, nga toog di ko muñal. Gis nga tey bu amee ay mbokkam ñoo koy njëkk ne looy doyee kooku, kooku nga xam ne min na fii kër gi, nga xam ne min na ko. Pourtant fàtte nañ xale bu jigéen bi lu mu doon def ci kër gi yëpp, fàtte nañ ko.
Xol du ëm bañ koy bës.
Xol du ëm bañ ko, waaye ki nga nekkal 10 ans nga ne xol du ëm bañ koy bës. Ñaata yow ay nit nekk nañ fi.
Xol du oom bañ koy bës. Léegi bës lañ ko foofu ban ñëwaat. Léegi dañuy jàll ci nga xamante ne nii moom mooy Marème, ndaxte moom tey ndaw la te yaakaar naa am na lu mu xam ci mbëggeel. Bu fekkente ne nii tamit moom dafay nëbbu it, am nga loo ci xam. Te yow tey say looy wax ci wàllu woowu? Góor ñoo infidèle wala jigéen ñoo infidèle? Infidélité bi fan la gën a ràññee daal maanaam?
Ah, infidèle bi moom ci góor ñi la ëppee. Góor ñi duñu doylu, duñu doylu de. Góor ñi moom duñu doylu. Yéen da ngeen di am ci kii, kii baax, doo leen ko kii de, da ngeen di dem ci keneen di xool ñeneen. Amaana mën ngeen bañ a gis jigéen bëgg ko sax, mais di ngeen ko toppee ngir intérêt. Looloo fi am de.
Am na solo Fatou Kiné, man débat bi ëpp na ma doole, di sama ci man trop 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 trop.
Waaw Mansour, xam nga gars yi boobu ba tey dañuy wax, ma sëgg di xool suñu mbokk internet yi lañ doon commentaire si suuf, am na solo. Mais nag Khady, li nga wax dëgg la, jigéen ñi benn côté tamit, mais góor ñi tamit benn côté. Dañuy gis jigéen joo xamante ne nii dafa am loolu wax li si biir, ñu topp ko ndax lan? Intérêt. Infidèle lépp a ngi ci biir, intérêt ngi ci biir. Yéen da ngeen di dugg ci ko jigéen ki tey ngir lan? Ngir lekk xaalisam, ngeen dem seen yoon. Tey loolu yëpp gis nañ ko fi. Yow nga ne ki fi jiitu numéro 1 la.
Boo bëggee dégg dëgg, léegi ñun ñooy mbaraan parce que bul bi daa tourné.
Léegi d'accord ngeen yéenay mbaraan.
Mais moo tax man dama la wax ñaari côté, ne la infidèle suñu ñaar côté yëpp la. Tey doo ne góor ñi bàyyi jigéen ñi, doo ne jigéen ñi bàyyi góor ñun, parce que tey boo defee kii loolu noonu, Tey moom nekk na ci, yow nekk nga ci, yéen a yem.
Mais bëgg naa leen laaj beneen affaire de, mooy mère yi ngeen di mbaraan.
Lu am solo la sax na si wax de. Da ngay gis xale bu góor bu gis màgget bu dem ba loolu nga dugg ci moom ngir alal.
Xam nga lu tax? Intérêt moo ko fa bax. Gis nga góor ñii doxaanuñu ko amul. Ku amul xëy mukk. Man mii nga xam ne sama radi bii ngay jaay, leen saa yi am ku la ne eh xoolal ma ci lii, ndax parce que radi bi ngay jaay a tax nobuñu la de, sa radi bi lañ nopp.
Yow yaakaaroo tamit ke ni am na nooy doxalee ba tax ku la gis xool la? Bu fekkoon na ngaa jëm ci jaay radi rek, ñëw sol sa robe, sol li nga xamante ne ni kenn du la xool, nga jaayee ko radi, kon mu surtout loolu kenn du la xool. Mais bu fekkee da ngaa solo ba rafet ba mel ni nga mel, ku la romb tamit da lay yox teg bët.
Waaye xam nga loolu tamit kenn weddi ko, waaye xam nga jigéen mënu doo tey nga bàyyeeku déedéet, ndax parce que kuy jaay tamit da ngay defar ba mu très bien. Xam nga yow tey jii émission bii nga ne munoo sol naka su dul ñëw taxaw fii, boobaa kenn du la seetaan, du dëgg. Da ngay defar ba mu baax, ndax nit ki la ngay jaay, xam nga mu ngi si biir, waaye yow yaa koy jaay, waaye ak na ngay taxawee, du dëgg. Waaw kay.
Ba pare nit ñi tamit suñuy jënd tamit, il faut ñu xool yow tamit li nga sol. Dañu ñëw rek fekk na nga sol lu xaye di ñu ñëw naa dañuy jënd sa jënd tamit. Si la de.
Si kaw loolu, nit boo ne man damay jaay lii, yow jaayoo radi ngay jaay. Tey jii nii am na loo xam ne kii boo ko soloon di jaay radi, ñëw fii nii fekk ma sama kër, man kese ma nekk fa, force ma jéem a am nu ma la mel ak moom, parce que solin day wax. Tey jii nit ki yow sa xol mën nga bañ a mel ne na li, mais nga sol loo xam ne yóbbu na la foo dëkkul, yow day attirer nit. Nga sol loo xam ne yóbbu na la foo dëkkul.
Attirer client quand même.
Non, mais client pour radi daa am, client pour nit am.
Attirer client, il fallait que nga sañ mais nga xam ni ngay solo.
Waaw, nga xam ne
Non, non, non.
Waaw, ñu dégloonte, dañu dégloonte. Xam nga waxtaan bi dafa am solo, ndax fi ñu laal dafa nekk góom, te góom boo ko laalee rek borom da koy yëg. Léegi damay ñëwaat ci leneen. Yéen da ngeen a jàpp que ne infidélité bi nekk dafa nekk ne góor, xam nga góor la rek, warut doon ki nga xamante ni dafa war a yem ci kenn, dafa war a doon ki nga xamante ni ci kenn lay yem. Mais est-ce que yaakaarul leen que ni infidélité bi daa am lu koy waral? Est-ce que góor gi nekkul que ne bu fekkee borom kër la, nekkul que ne jëkk jabaram moo koy poussé à ce que mu infidèle, ndax bu ko xañee boppam loolu poussé na ko? Bu fekkente ne ni célibataire la aussi, ki nga nekkal bu fekkente ni saa yu la soo ko déggee rek daf laa ñaan xaalis wala mu ñaan la crédit, loolu aussi ça dañu mën a vers infidélité.
Voilà. Xam nga infidélité fa, xam nga fa la commencé. Mu ngi commencé ñun ci suñuy solo. Ci suñuy solo fa la lépp, fa la affaire ressource bi fa la njëkk a démarré. Ñun suñuy solo dañ koo bàyyi. Xam nga jami jamono dañ doon wax jigéen dafa war am nu mu war a solo, góor am nu mu war a solo. Léegi li góor di sol moom la jigéen di sol. Jigéen tellement que léegi même bu ñaawee sax day sol yenn solo yi, da nga koy gis nii sa xel nekk ci moom. Parce que la muy sol moo tax même yow da ngay bëgg a yem ci kenn, ñoom même ñoom ñoo lay poussé doo yem ci kenn. Léegi yooyu noonu ñoom ñoo lay doxaan ci yooyu. Imagine toi jigéen ñëw ci benn mbooloo boo xam ne ñëpp a ngi fa, mu sol du n'importe quoi. Xam nga am na yenn solo yoo xam ne boo ko solo benn ji bu taxee même xelam du nekk ci yow de carrément de, ndax am na benn faatu boo xam ne mu ngi ci këram, bëgg na ko pour mu nekk ak moom lépp, mais loolu noonu day jéem a am lu mu ressentir ci moom pour benn lu ma ko tuddee sax cofeel, benn affaire boo xam ne voilà pour jéem a am loo mel ak moom rek pour dem sa yoon ak genre yooyu, parce que ñoom ñoo lay proposer yooyu noonu, te koo ci fëgg du ko bañ. Majeure partie si genre yooyu noonu koo ko fëgg.
Am na solo, am na solo. Am nga loo wax ci loolu?
Waaw, ndax parce que xam nga nit yenn saa yi débat bu mu neex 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 ba nga topp mbumbaay beeg yooyu, yenn saa yi da ngay nangu, ndax gis nga jigéen tamit am na ñoo xam ne ah déet du waay garaawul, waaye am nga xam nga nit am nga fooy toolu tamit boo déggee dëgg di nga xam ne lii dëgg la, te nit day nangu. Waaw dëgg, waaw xam nga tey ji am na yenn jigéen ñoo xam ne dañuy am ku baax bu leen di defaral te Yàlla rek moo tax, waaye dañ ko fi nu ñuq ni yàpp bu naqari topp koo xam ne li Yàlla xam doy na. Waaye yow mi di sëy tamit da ngay muñ, ndax kuy sëy tamit da ngay, waaye bu fekkee sa jëkkër bu waxee nga ne waaye xam nga tamit jigéen bu demee ba nangu lu tax mu bu demee ba bañ lu tax mu bañ, xam nga foofu loolu yëpp tamit déedéet du nekk tey, ndax parce que yenn saa yi nga topp liggéeyu kër gi, nit tamit du machine. Ñu wax te dëgg, nit du machine. Yenn saa yi nga topp liggéey bi, topp liggéey bi, ndax parce que sëy Sénégal dafa metti. Da ngay xool, da ngay toppatoo goro bu jigéen, toppatoo goro bu góor, toppatoo njëkke, toppatoo doom, loolu yëpp journée bi yëpp nga xëy du kurti kurti. Yenn saa yi tamit sa jëkkër war na la mën a comprendre ne la ah bébé kat tey mu wax dëgg Yàlla, wala xam nga jéggal naa la ak yooyu nga daal di noppale ko, ndax nit tamit nit la.
Waaw, te góor tamit da nga war a am yërmande tuuti tamit si sa soxna tamit. Du soxna tamit chaque jour moom moo war a def lépp. Dañ koy xoolee si gën di mbindeef, moom dafa am yërmande si ay jabaram tamit. Loolu la, wante soo leen bëggee ne jigéen ñi kese ñooy def tamit, bu yàggee tamit ñoom tamit day métti si ñoom.
Mais man foofu am na lu ma ci d'accord de, parce que d'accord naa nga dem liggéey liggéeyu kër gi def loolu yëpp, mais boo sonnee Mën nañu wane ni sonn nga, sonn nga quoi, day garaawul. Mais am na dañuy sonn ba pare sol sol goo xamante ni yow sa jëm bopp boo wàccee da nga leen di xool, sa xel nekk si ñoom. Léegi sa xel bu nekkee si ñoom, sa xel bu nekkee si ñoom, léegi ñu ne la loolu mënul ne. Yaa ngi dégg maa la expliqué? Xam nga léegi beneen cas day ñëw après, metti metti day am foofu noonu wala leneen leneen am.
Waaye loolu waaye
tara nag ñu wëlbatiku dem génn pour xoolee leneen loo xamante ni moom.
Déedéet, déedéet, waaye xam nga sa jëkkër boo ko tàmmalee, xam nga lu ñaan solu solu sans dépendre ci na ngay solo. Waaye am xam nga tey ji sa jëkkër am na noo xam boo ko tàmmalee tey ji, boo tàmmalee ni moom am na yëre yoo xam ne bu ko xoolee dina xam ne kii kat am na ah, waaye am na yëre yoo xam ne bu ko sol dina ah, kii nekkul à l'aise, sans dépendre te yow ni ngay gérer yow sa ménage. Loolu la.
Waaw, nangu naa loolu yi li ngeen wax nii, nangu naa ko. Mais côté infidèle bi damay ñëwaat, parce que tey dañ ne góor am nga droit am ñeenti soxna, surtout ñun jullit yi.
Loolu amul benn rapport ak nga infidèle.
Non, waa falaa jëm, falaa jëm, falaa jëm. Tey jii non, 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 mën na non Yàlla suñu borom bi mu defaree ay yonentam, Seydina Muhammad la gën a jubóol.
Mais ñi di am ñeenti soxna ba pare di doxaan nag.
Mais dañu takkoo.
Takkoo day am.
Dañu takkoo.
Mais loolu moom amul fenn. Ñeenti soxna di doxaan ñett wala ñaar.
Loolu day dara ci ñoom ñii. Ñii xamoo leen ñii ay ràññ.
Ok, avant may jox sama concert Fatou Kiné mu continuer, bu fekkee am na laaj yu muy laaj, benn affaire dafa am. Dañuy wax que ne jigéen lu mu sonn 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 warta njëkk a nelaw jëkkëram. Voilà, donc loo sonn sonn sa jëkkër xamoo ndax mois bu mu la soxlaa, bu dikkee soxla na la fekk la ngay nelaw, man laa bañ a yee. Bu fekkee ne ñu mel ni man lañ, dañuy ñëw tëdd sa wet rek bañ laa yee. Mais bu fekkee ne ñu mel ni de isu lañ wala dem ba xam nga dañuy ñëw génnaat ne kii daal nangam nangam sangam. Est-ce que loolu yaakaarool na benn défaut ci yéen?
Déedéet, waaye xam nga loolu tamit yenn saay yow xam nga ne yow sa soxna dala nangul te nangul na la. Yenn saay xam nga lu ñaan nit mënoo dëkk chaque jour di xaar jëkkër mu tëdd. Ñu waxante dëgg rek, mënoo dëkk fii tey ji ku ne damay xaar sama jëkkër tëdd chaque jour, da ngay wax lu la neex, muy man ak keneen ak keneen. Dañuy waxante rek te Yàlla rek moo tax. Chaque jour nga toog di xaar pour mu tëdd mënta ne. Yenn saa yi nga sonn sonn goo xam ne yow ak Yàlla rek yéen a koy xam, ndax parce que yor xale rek dafa metti, nga bëgg cee teg leneen dafa metti. Ñu waxante yenn sa boo amee nag jëkkër joo xam ne bu la comprendre comme sama jàllo jéeri mii, ah, kooku daal, kooku daal, kooku daal bàyyi naa ak borom bët bu rëy bi, barki yonent bi.
Boobu dama ci dolli dara. Mag ñi dafa am lu ñu doon jàngale. Ñoom xam ne nañ daan jàngale comme jigéen goo xamante ne toll na période, maanaam da daan gis mbaax. Ñoom xam nañu ko gis mbaax waroo sëy. Yaa ngi dégg, ñoom bu ñu daan ñëw dañ daan lal ay darabi rouge. Yaa ngi dégg, loolu mooy firnde li ñoom ñii kat am na lu nekk si ñoom. Ba seen néeg da leen ko daan won, maanaam seen néeg ni mu daan taaroo boo xamante ni am nañ choix bi ak seen néeg bi mu daan taaree noo xam ne amuñu choix bi, day wuute. Bu ñu daan gis loolu moom dañuy jël comme dara bu rouge laal ko, seen i jëkkër day xam ne lii moo fi xew.
Yow tu parles de la virginité. Est-ce que yaakaar nga ne yow jamono jii nii loolu yomb na? Loolu yombatul de.
Pas virginité sax, waxee ma côté boobu noonu, maanaam comme maanaam góor gu wàcc am envie, bu duggee ci néegam day xam ne lii war na cee mën a, war naa mën a am ak warul mën a am. Su waree mën a am dina gis maanaam décoru néeg bi da koy wan, mais su amul rek décoru néeg bi da ko.
Jigéen ñi dooju ndooj goo xamante ni chaque jour ñu décoré de gars yi.
Ko nag léegi nii jigéen ñi.
Parce que tey ji yow même boo fekkee yow laloo sa lii nii, yow sa darab di nga sol yére boo xam ne sa jëkkër dina xam ne lii ka, ndax parce que ci kaw nga tàmmal kaka di boo solee yow sa robe bu rouge wala nangam wala nag dina xam ne ah, kii kat madame tey fii la dem.
Léegi boo amul envie looy sol?
Ah.
Boo amul envie.
Ah, loolu moom ca biir néeg ba la bi, loolu biir privé la.
Waaw Mansour, man li ma gis nii rek dama yaakaar naa ne sama xel dafa daal, ndax li ma gis nii rek dafa sedd xol. Mais man benn côté damay laaj infidélité ci société bi, man lan la nar a jul ëllëg? Ndax da ngay gis góor, comme ni ko suñ mbokk bi waxee, da ngay gis góor gu am ñeenti jabar dem di wut takkoo cinquième, takkoo laa lay tegal takkoo, mais loolu.
Ñoom jigéen ñi lay jural conséquence.
Te mu fase aawa bi sax dem takki takkoo bi, te loolu du yoon.
Remplaçant, ndax équipe boo gis am na remplaçant aussi.
Non, dinaa la wax benn affaire. Ñoom jigéen ñi, conséquence bu si am si ñoom lay dal, parce que tey dama lay jox exemple. Xoolal góor nga nekk célébrité ni la jigéen ñi di toppee. Am na jigéen ñoo xam ne léegi si dëkk bi boo doonee célébrité, kii génne na kooru corona, mais dañ ko doon wër te moom saay-saay la kii. Non, man moom man yaaram naa. Xoola wallaay dañ lay wër. Yow boo doonee koo xam ne da nga fidèle, dinañ la forcer ba nga nekk infidèle yow.
Billaahi, parce que tey da ngay daw di daw di daw, lay woo sax dootoo wuyu téléphone, mu jigi sa kër lañ lay fekk.
Instant bii nii débat bi am na solo, tàng na, gis naa ko ne ku nekk rek yaa ngi chauffé. Mais Wally dafa am ci benn son mu wax la am solo, mu ne l'infidélité ne se pardonne pas, ça se comprend. Est-ce que yow pare nga pour comprendre sa jëkkër wala sa far bu fekkente ni il est infidèle?
Jëkkër marié.
Marié.
Kon sa jëkkër man baa def ma erreur.
Déedéet, garaaw am benn problème. Ah, sama jëkkër de xaw ma na ndax parce que nit luñ lay wan ak luy am ci biti du benn, ndax nit tamit nit la, mënoo xam lépp, waaye ni ma wan daal kontaan naa si moom daal.
Bés bu juumee dem def seeti keneen, da nga ko baal?
Laay du ma neex de, ndax nit ku nekk da nga wax sa digganteeg Yàlla. Du ma neex nag, ndax sama xol moom du neex moom, waaye ah dinaa toog muñ, dinaa toog ndax muñ a fa sës kay, ndax maa ngi ne dama am ay doomu baay kay, boobaa dinaa toog muñ, waaye nekkul lu may gënal.
Waaw, man li may xam nga Mansour dafa daaneel ak suñu mbokk léegi muy Xadi. Man Jibi Cheikh lay laaj, yow Jibi Cheikh na mën nga waat yow sa Yàlla ne infidèle oo yow?
Mënu ko waat.
Yow nag?
Man mën naa ko waat, mais dama ko waatee si télé.
Jibi Cheikh, Yàllaay déglu de.
Non, man yerewuñ ma waat, mais damay wax.
Yaayam nag dafa sincère moom.
Yerewuñ ma waat, mais damay wax loo xamante ne, damay wax loo xam ne mën na ne man boog dama part personnel, man dama part personnel, man Yàlla damaa nattoo loolu quoi. Man sama yaay dama ko ragal, sama yaay dama ko ragal, moo tax Yàlla xam na ne billaahi wallaahi genre affaire yooyu sax nekkuma ci 100%. Am naa gel nag, mais genre yooyu noonu nekkuma ci quoi, maanaam.
Mais ci kenn nga yem est-ce que?
Effectivement, ci kenn laa yem.
Ah.
Ci kenn laa yem.
Di nga ñemee wax turam fii?
Non, du ma wax turam, mais man ci kenn laa yem, ci kenn laa yem. Waaw, mun naa wax turam tamit bu leen neexee de. Khady Diop, maa ngi lay nuyu. Waaw, Jóoba Jubba.
Daa xees wala daa ñuul?
Yaay jooju.
Ah, yow sa yaay. Comme niñ ko waxee, infidèle daal moo yàq dëkk bi, moo yàq àdduna. Foo dem si àdduna moom, infidèle ci góor ñi moom lañ ko gën a xamee, ndax góor ñi ngay gis mu am fii gel dem doxaan meilleur ami wu gelam. Waaw, da ngay gis, damay gis benn Mansour nii nekk ak moom en relation, ma présenté ko benn Mariam, mu ñëw doxaan Mariam si suuf, jël numéro am, neexal ko te du ma yëg.
En tout cas là aussi, j'aimerais te dire que ne yow Fatou Kiné, da ngay am des fois aussi, comme ni nga ko waxee sax, nga présente nit sa xarit, mais sa xarit boobu day yàq sa xel ne la Mansour mi ngay génn, kooku dafa ñaaw, Mansour moom sérieux wul, Mansour moom doxaankat la ci ni ma ko gisee. Xam nga loolu dalay dem ba nga yàgg Mansour seen diggante dootu neex. Loolu lu koy lu mu bëgg mooy am place, loolu la bëgg quand même. Day
Mais tamit ci benn côté aussi, ku góor ki def day def erreur, day def erreur bu ngan.
Erreur bi gën a ngand ci jigéen moo koy def. Xam nga lan moo tax, xam nga lan moo tax mu ku jigéen di ko def?
Fayda weesuwul yow nga toog naan sama diw dafa ñaaw, sama diw dafa ñaaw, te moom mu nga yor lu gën a ñaaw, mu ngi ko bokk toog ak moom ci wetam, nga naan sama nangam dafa ñaaw. Ma ne góor du ñaaw.
Jigéen du la ba soy.
Dama ne góor sax du ñaaw, na poos ba diis rek. Loolu rek moo ci am.
Voilà, laal nga fi ma bëggoon wax, parce que tey àdduna bi ci benn côté tamit dama naan jigéen ñi aussi dañuy def erreur, parce que si benn côté da ngay gis xale bu jigéen mu nekk en couple, mu gis ku ñaaw, boo waxee mu ne la l'essentiel que daal na poche bi diis, na poche bi diis. Tey loolu moo ëpp solo ci àdduna bi boo xoolee benn côté.
Des fois tamit poche bi mën na diis, nga dugg ba si biir tamit bàyyiwaat, da ngay bu xaalis ba demee nga dem sa yoon tamit, loolu tamit.
Waaw, loolu la, parce que lu alal tax nga dugg lu ne, alal du day dem, moxtaar ñoo yem, yàgg yàgg dañuy dem.
Waaw, loolu moom fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Mais li nga wax noonu, bu amee infidèle mu ngi si jigéen ñi, kan yow confirmé nga loolu?
Infidèle.
Infidèle da nga ko confirmé?
Am na ci benn côté si
Non, parce que tey jii nan ngay amee sa copain, ànd ak moom, mu présenté ko sa copine, nga ñëw après sa copine bi jox ko ni sa numéro, jox ko numéro am, moom sa copine envoyé ko message, fexe ba déggante ak moom ba ñoom ñaar ñu génn. Boobaa ana yéen la? Ana fulla ji?
Mais infidèle tamit nekk na ci benn côté ci jigéen ñi ci nan.
Yëpp.
Déglu ma rek.
Waxal rek.
Jigéen mën na am benn copain, bëgg ko torop, ñu nekk, mu gis keneen, kooku jëndee ko alal, mu dem.
Eh, léegi nag.
Première fois bi, non, dafa am benn côté ci jigéen ñi, benn côté, mais lu ci ëpp ci góor ñi la. Góor bu fidèle moom gisuma ko. Ah, xanaa yow mi tudd boroom léegi.
Am na jigéen ñoo xam ne.
En tout cas débat bi am na solo lool lool solo, mais il tire vraiment à sa fin. Tey say bu fekkente nii am nga lenn loo xamante ni moom ngay wax Khady, Ni ma la gisee nii, yow moom ku toppatoo sa jëkkër nga, sa jëkkër moom du doxaan. Loolu moom maa la ko assuré, ku la ko assuré nel Mansour borom RTV.
Déedéet, waaye ñu ni ñu ngi kontaan ci yéen, ñu ngi leen di gërëm déplacement bi, kontaan kontaan nañ ci yéen lool lool lool, yéen waa Dakar TV. Yàlla na lii yëf yi jëm ci kanam, yokku xéewal gi, ñu bokk ngeen bo ñu ñëpp. Macha Allah, kontaan nañ daal, defal ngeen ñu loo xam ne nit mësuñu koo defal. Kontaan nañ ci yéen trop, yàlla na xéewal gi yokk moom.
Amin, ñu daal di cee ànd mbégte ak contentement, di sant tamit ñi toog parce que oote ñu uy la rek dafa neex. Jibi Cheikh lay tàggatoo.
Waaw, di leen sant waa nu mu tudd sax.
RTV, RTV Dakar.
RTV Dakar, ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax ni seen télé bi yàlla na dem ba doon ay télé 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 bañ dégg leen fu kawe kawe kawe. Waaw, te ngeen yàgg tamit def yeneen, di animer yeneen débat, yeneen débat, yeneen débat mu gën a cool. Yàlla mën na ko, yàlla na ko Yàlla def. Waaw, balaa déwén nag ngeen gën a nekk niveau professionnel, ñëpp xam leen daal. Yàlla mën nañ ko, yàlla nañ ko Yàlla defal daal. Jaajëf. Mais jigéen ñi daal ñoom ñoo infidèle.
Moom nee na du li mu bëgg wax, moom da koy yeggali benn yoon. Daa mel ni dañuy daal day jox ñi si des ñu tàggatoo rek ba beneen. Soxna Mati.
Ah, waa RTV Dakar, ngeen seen teewaay daal, seen journée bi tey jii moom neex na lool, kontaan nañ trop. Waaye def ngeen déplacement ñëw fii taxaw waxtaan, waxtaan bu neex bu am solo. Ñu leen di nuyu daal, di leen sant.
Waaw, noonu la demee, parce que dañ ne li duuf si nag bi yëpp xajul si cin li. Dañ koy defaat defaat ko, parce que tey xam naa ne jigéen ñi du yàgg ba ñu am ndam suñu kaw. Kan dañ ne l'émission tire à sa fin, ñu joxe dig daje rek ba beneen rek ak waa RTV. Di kontaan ci yéen bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla seen télé bi dem ba nekk télé yu mag a mag a mag si barke Seydina Mohamed. Yàlla mën na ko, yàlla na leen ko Yàlla defal, ñu dégg leen fu ne incha Allah. Yàlla na ko Yàlla def. Jigéen ñi jël leen am jom tuuti.
Ah, maa leen di nuyuwaat. Kontaan nañ trop trop sax, parce que lii rek dafa rëy, def déplacement ba fii. Waaw, mooy loolu, kontaan nañ trop trop. Góor ñi nag, waaw kay, réglé leen. Merci beaucoup.
Waaw, comme Mansour nañ ko daal di defee saay su ne, nee naa la chaque émission bi balaa moo jeex dañuy daal di ànd nuyoo ak contentement ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñu gunge tey, accompagner ñu suñu émission bu yàññi bi. Di gërëm nag premièrement borom kër gi ñu dalal fii, Père Idi, ñu ngi lay gërëm bu baax, am contentement. Alaaji Xawaan depuis RTV Dakar, Pape Gueye sama doomu ndey, sama xulóowaale, duma la fàtte benn yoon. Madame Gaye, la directrice, am caméraman, duma la fàtte benn yoon.
Ok, en tout cas ça fait un plaisir, un immense plaisir. Xam nga tey say ñu ñëw fii nii dalal ñi nga xamante ne nii góor ñi ils sont beaux, jigéen ñi aussi elles sont tous belles. Yaakaar naa tey say nii fii gisuma fi ku ñaaw. Donc dañuy wax que ne rek mbëggeel la, amour la ñuy wax, te Sénégal moom ñëpp xam nañ ne jeunesse bi luñ leen soxal mooy bëggante. Mais nañ jàpp que ne rek ku góor ki muy ku jigéen ki, koo nekkal ku nekk rek jox ko lim yellool. Bu fekkee que na nga ko gëm ba topp ko ba ne ko rek sax dama laa bëgg, wan ko ne ko dama laa bëgg, jeexal ci moom tàkk. Bu fekkee ku jigéen ki tamit noonu, ku góor ki tamit noonu. Li bon moom mooy nekk ak nit ku pare li nga koy wax dara amu ci, so di wane indo dawal kaboy, te loolu baaxul. Dañoo wax ne dëgg, Mansour bu fekkente ni dafa ñëw ci Xadi ne ko dama laa bëgg, mais li mu wax Xadi dama laa bëgg nag ko wan. Mbëggeel da nga koy wane, mbëggeel du lu ñu wax, du ay kaf, du ay fo, du ay ree. Gars yi man toog xoolaat toogaay waay. Encore une fois di remercier rek ñi nga xamante ni moom la ñu àndal, comme ni ko Fatou Kiné cité, mooy ñi nga xamante ni borom kër gi ñu dalal fii si kër gi tey, ndaxte neex na trop sincèrement. Ak aussi di remercier ñi nga xamante ni nos caméraman, techniciens yi nga xamante ni taayewuñ benn yoon di ànd ak ñun saa su nekk rek. Di leen wax que ne on se retrouve incha Allah dans un prochain numéro, xam nga, beneen entre jeunesse ak yeneen i nit ak yeneen i toogaay ak yeneen i thème incha Allah. Teg leen seen baaraam foofu, mu ñëw incha Allah prochainement mooy daax. Yaa ngeen jëf.